Wa sallama taslima. Hawlaka ya muhiinu wa bika nasta'iinu, rabbi yassir wala tu'assir. Mbokki jullit ñi, ñi ñuy seetaan di ñu déglu ci firi alquranul karim bi nga xam ne ni moom lañ dippee bi ñuy def ci jàkkaay suñ maam Ousmane Niang ca Lancaster. Ñu jamono laaj ko ñu toxal ko fii ci daara ji, ci kër gi. Seen xarit, seen mbokk al imam Hafiz Ousseynou Bey di leen ko defal. Ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp, ku ne sa tur ak sa sant, waaye ñu ngi leen di siyaare, di leen baalu xaq, di leen baal xaq, di wax ne ñu ngi nekkoon ak yéen ci suuratu Nuur. Bii xaw ma dafa am lu muy
Ah, bii moo nekk di
waaw. Live bi, live bi. Ñu ngi jéggalu ci dog-dog boobu. Ma ne seen xarit, seen mbokk al imam Hafiz Ousseynou Bey mooy ki nga xam ne nii moo leen yoril firi mi, mu firi alquranul karim ci ñi ngi nekkoon ci suuratu Nuur, muy saar woo xam ne nii saaru Madina la. Yàlla ne ci fiñ taxawee woon, Yàlla waxoon na ne am na kuy xoote ci ne moom jullit la, te mooy aaya 47 bi dafa waxoon ne dafa am kuy wax ne gëm na Yàlla, gëm na yonent bi, waaye mu ngi noonu saa wuñ ko xooxee ci Yàlla ak yonent mu deltu gannaaw. Mu Yàlla ne mu ngi xam ne du jullit. Soo demee aaya 48, Yàlla ne woon suñ ko xooxee ci Yàlla ak yonent ne ko kaay ñu xàtte la, mu daldi du mooyu wane gannaaw. Aaya 49, Yàlla ne su fekkoon ne moo yore dëgg de, ku ko xoo mu wëqadi ko gaaw a ñëw. Aaya 50, Yàlla ne seen xol ya dafa am sikk sàkka ci diine lislaam, am sikk sàkk ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye dañoo ragal ne su Yàlla xàttee wala yonent dafay jéng, waaye Yàlla ak yonent ñoom jénguñ de. Xanaa li xew kay mooy ñoom ñooy ay tooñkat la de. Yàlla xam le ne waxi jullit mooy suñ ko xooxee ci Yàlla ak yonent ne ko kaay xàtte xoo ci, dafa war a wax ne sami'na wa ataana, dégg nañ, topp nañ. Wa ulaika humul muflihuna, Yàlla mu ne ñii def loolu mooy ñu texe ñi. Loolu mooy ay 51. 52 ci lañ taxawee xoon. Yàlla ne wa man yutihi llaha wa rasulahu, képp ku topp Yàlla ak yonentam, wa yaxsha llaha wa yattaqihi, mu ragal Yàlla daal di koy teet, wa ulaika humul faizuna, ñooy ñu tuufu ña. Yàlla nag foofu lañ taxawee woon. Yàlla mu ne wa aqsamu, ñu ngi nii gëñ nañ, billahi ci Yàlla, jahda aymanihim, seen tatam gëñ. Ñoom waan nañ ba tëdd ci suuf ne La in amartahum, soo leen digaloon ne nañ génn xeexi, la yuxrijanna, danañ génn. Yàlla ne jërut waat, ndax suñ leen waxee dem leen xeex, ñu naan lu tax Yàlla di leen digal ñu dem xeexi, te ñu ngi nii di waat naan ñun kay gëm nañ Yàlla, topp nañ Yàlla, suñu Yàlla digaloon sax danañ nangu de. Yàlla ne xul ne leen laa tuqsimu, bu leen waat, taaxatun def leen ak topp rek, mahruufatun guñ xam, inna laaha naka Yàlla xabiirun aji bañ kumpa la, bi maa ci lépp loo xam ne taxmaluuna yéen a ngi koy def de. Xul waxal ne leen atiixu laaha, topp leen Yàlla, wa atiixu rasula, ngeen topp yonant. Wax leen ñu topp Yàlla ak yonant. Fa in tawallaw, suñ dumoo yow bañ ne duñ topp Yàlla ak yonant, fa innama xamal ne alayhi war na ko moom yonant bi sallallahu alayhi wa sallam maa la nga xam ne hummila hen nañ ko ko, wa alaykum war na leen yéen jullit ñi maa la nga xam ne ni hummiltum xeneef na leen ko. Yàlla ne yow yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax leen ñu topp Yàlla ak yonent, suñ lànkee bañ du muy wane gannaaw, yow li ma la xeen rek laa lay topp, waaye ñoom it li ma leen di topp mooy li ma leen xeen de. Ñu ngi nekk ci aaya 54 ci suuratu Nuur. Yàlla mu ne yonent ngoo ku ko topp rek, wa in tutiihuhu, su ngeen ko toppee tahtadu, da ngeen jub de. Ndax wa ma ala rasuli warut benn ndaw, wa ma ala rasuli warut yonent bi sallallahu alayhi wa sallam illa al balaaqu, lu mooy ak jotale, al mubiinu jotale gay aji bér. Yàlla xamal nañu ci aaya 54 bii ne waxal nit ñi ñu topp Yàlla ak yonent, suñ lànkee du mooyu bañ sa jaan wàcc na, ndax li la waroon mooy nga jotale kàddu gi. Moom la wax ci beneen aaya ne wa ma ala rasuli illa al balaa, loolu mooy fa innama alayhi ma humila wa alaykum ma humiltum. Nag mooy nit ñi soo xasee ba wax leen li ma la wax ne wax leen ko, soo leen ko waxee sa jaan wàcc na, kenn du ko mën a layal, kenn du mën a wax ne xawma woon. Kon wax leen ko, soo leen ko waxutoon soo àllaaxira fa yaqulu rabbana, danañ wax ne yow sunu borom, lawla arsalta ilayna rasulan, lu tax yónni hoo ku ñu ko wax, lay wa yàqu na nag, wax nañ leen ko. Kon qul waxal ne atiiu llaaha, topp leen Yàlla, wa atiiu rasula, ngeen topp yonent. Fa in tawallaw, su ngeen du mooyoo bañ a topp Yàlla ak yonent, fa innama xamal ne alayhi war na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam maa hummila liñ ko hen, te mooy mu jotale leetar bi. Wa alaykum war na yéen jullit ñi maa humiltum li nga xam ne xeneef na leen ko, te mooy attaaxatu wa taslimu, mooy topp ndigal ak jébbalu xommatu. Suñ la ndigalee nga def, suñ la aaye nga ba. Wa in tutiihuhu mu ngóob de, ku ko topp tahtadu danañ jub de. Aaye bi sooy xool, aaye bi gën a tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy aaye bi wa in tutiihuhu tahtadu, ku topp jub, moo ngoog de, ku ko topp jub. Aaye bi gën a tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam soo ko xoolee mooy aaye bi, ndax àddina li fi ne yépp gën caa baax mooy ak njub, te Yàlla moo ko garantal ne Ku topp jub. Wa in tutiihuhu, su ngeen ko toppee, tahtadu, da ngeen jub de. Wa ma ala rasuli, warut benn yonant, illa al balaaqul mubiinu, lu may jotal gu mat de, jotal gu bér mooy liggéeyam ab yonant. Lasta alayhim bi musaytirin illa man tawalla wa kafar. Ku lànk nag, yow sa jaan wàcce na de. Li la waroon mooy jottali rek waxi Yàlla. Waxada dëxal na, dëx mooy dig, dig mooy wa pare la lu neex de. Loolu mooy dig. Kan la Yàlla dig? Mooy Allahu, Yàlla mooy ki dige. Alladina, ñaa ñi nga xam ne amanu, gëm nañ Yàlla, minkum, ci yéen. Yàlla ne na kuy julli ci yéen maa ko dig. Wa amilu saalihaati, tamit def lu baax. Gi nga jullit day boolante gëm Yàlla ak def lu baax. Lu baax nag ñaari yëf la: lu baax lu dagan ak lu baax lu xaraam. Lu baax lu dagan laa bëgg, lu baax lu doon farata laa bëgg a wax. Dama juum, astaghfirullah, dama bëgg a wax ne lu baax lu nekk lu war ak lu baax lu nekkul lu war de. Hamilu saalihaati, jëf yu yiw yëpp dañ koy xaaj ci loo xam ne nii maa huwa waajibun wa maa huwa sunan, lu nekk lu war ak loo xam ne nii duhul warugar, sunna la. Ki boolante def yooya moom la ñuy wax ne wa amilu saalihaati, def na farata yeeg naafila yi. Yàlla ne na dig nañ leen ne leen la yastaxlifannahum, wallaahi dana leen huutal, fil ardi, ci kaw suuf si, kama staxlafa, comme noom uutal la woon, alladina, ñaa ñi nga xam ne min qablihim, jiitu nañ leen. Yàlla mu ne maa ngi dige di xamle li nga xam ne moom laa xamle di ko digle, mooy ñi xam gëm Yàlla tey def lu baax. Dig naa leen ne fuñ ne mbir yépp ci seen loxo lay mujj si de. La yastaxlifannahum fil ardi. Génn góor nag ne woon na ma doom, soo bëggee xam baat bi piir li muy jàngale, mooy taalibi ci fi muy jàngee def tànki neen, yére ya du baax, di tilim guddeeg bëccëg, balaa lekk lu ba suur rek yalwaani, waaye di sonn guddeeg bëccëg, kër gum dugg génn yàlla ci yalwaan, lu fa réer rek ñu ne mba taalibe bi ñëwoon na fi. Kon taalibe kon duñ koy jox gëddam. Waaye suñ demee ba jëmmi jamono lii mujj xew, taalibe ñi si nga njàngaan, ku ñuy ngénte ñu xooxi taalibe, mooy imam bi ni, mooy bind toqental yi, mooy wat doom yi, mooy ngénte, mooy takk sëy yi, mooy jiite néew yi, mooy jiite julli juróom yeeg yi du julli juróom. Kuy laaj masala mu ci moom ngay dem, te mooy ki nga xam ne moo gënoon a tilim ci dëkk bi mu ne, moo laan def tànki neen, moo laan yël di wër di yalwaan, fu mu duggaat génn ñu naan mbaa jëlut fi dara, mbaa taalibe bi duhut ne moo ko yóbbu. Kon xawoon nañ koo jiiñ sàcc kon, waaye dañuy mujj ba seen néew buñ taaj dañuy xoo taalibe mu ñëw. Taalibe mooy imam bi, ci loolu moo jaar moo doon taalibe. Taalibe bi mooy sëñ daara bi, taalibe bi mooy ustaas bi, taalibe bi mooy ilimaan bi. Ñooy takk sëy yi, ñooy jiite ngénte yi, ñooy jiite dëj yi, ñooy jullee néew yi. Waaye njëlbeenam nii la woon. Loolu la Yàlla xamal ne képp ku ne ci lu baax, foo mën a ne, danañ boolante talañ la fa ne woon lépp teg ko ci sa loxo nga jiitu. Maa ngi koy diig nag ñoo xam ne dañoo jógee Màkka ñëw Madinatul Munawwar, Fekk fa ñu xilif dëkk ba, ñu bundu xatal leen. Yàlla ne muñ leen tey julli rek, muñ leen tey def lu baax rek, bés dana ñëw dëkk bii muy Madinatul Munawwar lu mooy lislaam du fa teg ñeex. La yastaxlifannahum, wallaahi danaa leen kuutalal fil ardi ci suufu Madina googu, kama staxlafa alladina min qablihim, comme na ma ko defaloo woon gaa yu baax yéen jiitu woon. Wala yumakkinanna, wallaahi dana jàppandal lahum ñeexal waa muhajir ak ansaar yi diinahum seen diine, alladi diine ji nga xam ne irtada tànn na ko lahum ñeexal leen moom Yàlla. Yàlla mu ne diine ji ma leen tànnal mu gën ci diine ma jox leen, ngeen néew doole lool ca Màkka, dawoon dem làqatu ji ca foofa ci Afrique ci Éthiopie, ngeen demal làqatu ji Madinatul Munawwar, ne leen ceel la rek, xam na lu ma leen dig, mooy yéen a fi mujj not, yéen a fi mujj xilif, yéen a fi mujj gañe, yéen a fi mujj teg ñeex. Ñi leen doon bundu xatal yépp kenn dootul yëngatul su ma paree ci ñoom. Waaye nag wala yubaddilannahum, wallaahi danaa soppi am nan, demal ca mafmul ba, wala yubaddilannahum, wallaahi danaa leen soppil am nan ak kóolute min ba'di xawfihim gannaaw seen ak ragal. Wala yubaddilannahum, wallaahi danaa leen soppil ñoom, ñaari maf'ul lay xam, am nan seen ak kóolute min ba'di xawfihim gannaaw seen ak ragal. Ragal gi newoon ci ñoom danaa ko génnee ba indi fa xel mu dal. Daawu ñemee nodd, daawu ñemee julli ñu gis leen. Daaru abi arqam, daaru arqam lañ daan dugg di fa nëbbatu di tudd Yàlla, di fa làqatu. Waaye Yàlla mu ne loolu doorin la rek, kuy tàmbale ngay nëbbatu, waaye soo demee ba sa tànk dëgër nga xam taxawukaay, kenn du la mën a suulati. Ndax fay lislaam day mujj xemat fay ak ker, fay ker sax a koy gën a yomb, ndax soo muuree garab ga ker ga daal di nëbbatu. Yàlla ne nag lislaam moom yuriduna an yutfiu nuurallaahi bi afwaahihim wa yaba llaahu illa an yutimma nuurahu walaw karihal kaafiruuna. Ñaari fi'lu mudaari fi yoo xam ne su ma ko jàngee danaa yéemu, suma xel danay dal nag. Waaw, danay xam xel mu dal lool ci lislaam bi de. Yàlla dafa andi yaa yuriduna, yéeféer yépp a takkutoo namu, liñ namu leen ni yëf rek la, mooy itfaa'u nuurullah, fay leer ak Yàlla. Moo tax mu ne yuriduuna ay yutfi'u nuurallaahi bi afwaahihim. Waaye lay dalal suma xel mu daari ba koy feelu mooy wa ya baa bañ na, wa ya baa bañ na, bañ gi duhut bañ ak ilimaan gi, bañ gi duhut bañ ak yonant bi, bañ gi duhut bañ ak sëñ daara gi, bañ gi duhut bañ ak borom réew mi, bañ gi bañ ak Allahu jalla jalaaluhu. Bañ ak Yàlla nag dana sotti. Yàlla mu ne dañoo bëgg a fay suma diine ji, waaye maa lànk. Wa yaba llaahu ila an yutimma nuurahu walaw karihal kaafiruun. Neex naqar diine ji dana xàgg te duñ ci man dara. Yonent dafa waxoon ne dana xàgg fépp fu ceeñeeru jant xàgg, ci neex naqar ak kum mën a doon. Diine dana tasaaroo dugg fu ne, kenn du ko mën a baare. Kon Yàlla xamal nañu ci aaya bii ne dig naa képp kuy jéem a xoote ci lislaam ne li góorgóorlu nga am dogu, del def lu baax te nga sellal te nga xam ne li nga bëgg dana xàgg. Waaye nag dama lay fay, danga may fay. Yàlla luy fay Yàlla mu ne fay gi mooy yaxbuduuna nii, saa yu dëggal bii matee nañ ma jaamu, laa yusrikuuna buñ bokkaale bii ci man soy an dara. Lii laay wax ne mooy fay gi. Li ma leen dig danañ ci def dara ñoom it. Liñ ciy def mooy su keraa li ma leen wax ñu teg ci seen bët, nañ ma fayee di ma jaamu, duñ ma wutal morom, di ma jaamu te duñ ma bokkaale. Wa man kafara, ku weddeeti baada zalika, gannaaw bi ma la defalee lii, fa ulaayika ñooñu humul faasiquun, ñoo génn topp. Kon aaya bi soo ko xoolee, Yàllaa ngi wax ne maa dige, te li ma dig jullit laa ko dig. Jullit soo xamul mooy kan, mooy kii def lu baax. Lan laa ko dig? Mooy place bu mu nekk moo fay xilif, kàddu ma fay dox, baatamay dem. Su lii amee bam jàppandi mu toog, am sañ-sañ sampu daara, am sañ-sañ defar jàkkaam, am sañ-sañ jaamu boromam. Tiitaange gi ñu doon tiit, nga xam ne foog nañ ne day xëy rek dal seen kaw faagaagal leen, danañ dem ba seen xel dal, xam ne ñoom kuñ ko defatul rek mënoo leen koo def. Waaye su keraa nañ ma fay, fay gi mooy nañ ma jaamu te buñ ma bokkaale, ndax képp ku bokkaale gannaaw bi lii xewee, yow yaay ki nga xam ne yaa gën a topp. Kon waxada dëxal na allahu Yàlla alladina amanu minkum, ñi nga xam ne gëm nañ ci yéen, wa amilu saalihaati, ñuy def faratay naafila yi, ne la yastaxlifannahum, wallaahi dana leen fuutalal fil ardi, ci kaw suuf si, kama staxlafa alladina min qablihim, comme ñu njëkk ña nañ ñëwee woon doole, ma mujj amal leen doole bañ mujj di teg ñeex wuutu fa te ñeneen noon bu duxatal, wallaahi danaa leen ko defal. Wala yu makki nan na, wallaahi dana jàppandal lahum ñeexal leen diinahum seen diine ja allasi irtadaa lahum, bi nga xam ne moom laa tànn ñeexal leen. Wala yubaddilannahum, wallaahi li su xewee danaa soppi man Yàlla min baadi xawfihim, gannaaw seen ragal ga, am nan ak kóolute, xel mu dal. Su lii xamee, ya'buduuna nii ne nañ ma jaamu, laa yusrikuuna buñ bokkaale bii ci man shay an dara. Wa man kafara, ku weddi baada zalika, gannaaw teraanga lii, fa ulaika humul fasiquun, ñooñu mooy ñi génn topp. Wa aqimu, taxawal leen, bokk na ci li ngeen may fayee. Wa aqimu, da ngeen taxawal su boobaa asalaate julli, wa Aatu, joxe leen azakata asaka, wa atixu, topp leen ar rasula ndaw li, topp leen Yàlla, topp yonent, na ngeen taxawal julli, na ngeen joxe asaka, la'allakum, xëy na yéen lii su ngeen ko defee, turhamuuna, def na leen yërëm. Waaw waaw, Ibnu Abbas moom ne bu mu la jaaxal ni Yàlla di waxee naan xamaan amaan na, amaan ak Yàlla taxqiq la, bokkut ak amaan ak doomu aadama. Nga ciy xam ñaari xel dana ko du ko. Waaw waaw, li taxqiqi la, du li taraj ji, ndax li Yàlla boolante ñi baax ñëpp loolu lañ dajale. Doorin ba mooy alladina amanuuna wa amilu saalihaati laa yusrikuuna billahi shay'an yaxbuduuna laaha iqaamu salaati itaau zakati taahatu rasul. Juróom-ñaar yi ku ko boole xam nga ne kuy hut ku baax du la fa baxi mukk. Juróom-ñaar yi mooy soo demee ci aay bi jiitu bii, Yàlla dafa wax ne dëxal naa leen ñoom ñan lazina amanu, ñi gëm. Kon waa ji am na iman ak kan wa amilu saalihaati, kii def lu baax. Ah, ñaari melokaan ngi nii, al iman wala amalu saalihu, gëm ak def lu baax. Ñu ne waaw, ki boolante ñaari yooyu muy melokaanam num tudd? Gëm na Yàlla. Num tudd? Lu baax lay def. Yaxbuduuna nii num tudd? Abidun li rabbihi, dafay jaamu boromam.
Mooy kan? Mooy ki nga xam ne laa yusrik, mooy laa yusrikuuna bi shay'an, laa yusriku billahi shay'an, moom de duy bokkaale, mu waxit la, wéetalkat Yàlla la. Ñu ne ah, ak lan? Mu ne wa iqaamu salaati, day taxawal julli, juróomeel baa ngi noonu. Ak lan? Mu ne wa atu zakata, day joxe asaka. Mu ne ak lan? Wa atiiu rasula, day topp ndaw la. Juróom-ñaari melokaan yii mooy jullit. Yàlla ne kon la'allakum turhamuuna, bul waxati ne foog naa su ngeen defee lii deef na leen yërëm la, li taxqiqi la min Allahi. Laa taxsabanna wala laa taxsibanna, laa taxsibanna, bul foog alladina gaa yi nga xam ne kafaru weddi nañ Yàlla, mu'jiziina di ñu way faat, mooy rëcc raw ñu fil ardi ci kaw suuf si de. Baatu ajiza mooy lottuloo nit ki nga dàqe jotoo ko, ki nga soxla bëgg koo téye jot mënoo koo téye, lotto tax bëgg a def dara mu ñàkk a mën a def, looloy tële. Léegi nag ki ngay dàqe soo ko jotu tële rek a ko waral, ki nga bëgg a téye te jotoo ko tële moo ko waral. Yàlla ne nag ne, Yàlla nag ne ñoom duñ tëleloo, tëlehuñ ba tax ñu ñuy raw. Moo tax dang naan laa taxsabanna bum foog alladina gaa yi nga xam ne kafaru weddi nañ Yàlla, mu'jiziina nekk ñuy raw, nekk ñoo xam ne danañu raw, mooy danañu lottuloo fil ardi ci kaw suuf si de. Bul foog, buñ foog mukk ne danañu raw ci kaw suuf de. Wa ma'waahum seen wéeruwaay annaaru safara lay doon, wala bi sa bon na almasiiru mujj waay. Gis nga bi Yàlla tudd raw diggante nit di raw borom bi, Yàlla daf koy xaydu ci fil ardi. Doomu aadama coowam yëpp mu ngi koy defee ci kaw suuf, yara di kom yëpp ci kaw suuf la koy defee, waaye ca kaw ku fa xéeg yaru. Waaw waaw, koo mën a doon nag, donte ngay xéeféer, ku fa xàgg yaru. Doomu aadama ci kaw suuf lay teg tànkam, yaradi ko feeñu ko, waaye tànkam bi saa yu teggee koo kaw suuf si dana yaru. Moo tax ki yéeg ci kaw, su ma wàccee garab gi rek, su ma wàccee saykul bi, su ma wàccee oto bi, su ma wàccee féeri bi, su ma wàccee gaal gi, su ma wàccee pilim bi, su ma wàccee rek, lu ko waral tànk bee sori suuf. Doomu aadama yaradikoom dafa ànd ak teg tànkam ci suuf, ndax foog na ne kaw suuf su fa xasee ba nekk lu ko neex def. Moo taxoon Yàlla waxoon ñu ne su ma loon neex ma xotti suuf si, yaxsifa bikumul ardu ci suratul Isra, ma xar suuf si. Te foog ngeen ne kaw suuf ku fi nekk rëcc nga, te su ma doon neex ma xar suuf si ngeen dugg ci biir. Moo tax fii soo dégloo waxin bi, Yàlla daf ne mu'jiziina ba pare xaydu ko ci fil ardi, doo ngeen ñu raw ci kaw suuf. Asamaan moom xalaatu ñoo jéem a am fa place ba tax ñu fay raw, fi ngeen dëkk kay muy suuf si ngeen ma du raw. Moo tax ba Yàlla waxee ne walaw basata llaahu rizqa li ibaadihi la baxaw fil ardi, góor ga ne est-ce que noonu rek la mën a demee? Fekk jàngkat ba dafa doon jàng bëgg caa yokku walaw basata llaahu rizqa la bas walaw basata llaahu rizqa li ibaadihi la baxaw fil ardi wa samaa'i. Mu ne ko bu ci bokk samaa'i de, xanaa déggoo li Yàllay wax? Mu ni doom aadama su ma ko joxoon wërsëg mu bëri ba bopp day deew ci kaw suuf, nga bëgg cee yokku ne ak asamaan. Beew ak doomu aadama xagul asamaan, ardu rek la xem. Moo tax bul ci xatfu wa samaay. Walaw basata laahu risqa li ibaadihi la baxaw, dana beew fan fi muy mën a beewee rek, fil ardi rek. Beew ak doomu aadama ci suuf rek la ne. Fii itam soo ko xoolee raw ak doomu aadama fi mu gis ne mooy nëbbatookaayam, benn rek la am nëbbatookaay. Loolu foofu laa koy wax ne ko foofu doo ma fa rëcc. Laa tahsabanna bum foog allazina gaa yi nga xam ne kafaru weddi nañ Yàlla, mu'jiziina ñuy waayu faat Yàlla, fil ardi ci kaw suuf si, wa ma'waahum naaru, safara mooy doon seen wéeruwaay, wala bi'sal masiiru, seen mujjuwaay ba ñaaw na, ta mooy safara. Yaa ayyuha allazina amanu, ey yéen ñi nga xam ne gëm ngeen Yàlla, Mu ngi dellu si xaat ci aaya boo xam ne aaya sariha la. Lan lay bëgg a wax si? Ma ngay xam le ne yaa ayyuha alladina amanu bii dafa am yaa ayyuha alladina amanu bu ko jiitu woon. Booba Yàlla dafa waxoon ne bu kenn dugg kër jàmbur lu may danga konkongal. Soo konkongalee ñu ne la bul xag si bul xag. Léegi nag loolu lay ñëwaat nag. Xam na nag wax yu feeñ ci biir. Dafa am benn waaye dafay wax ne man ci kër gi laa dëkk, ndax man néeg bi su ma fi doon dugg 100 yoon ci néeg bi te man bokk ci waa kër gi, ndax may konkongal waxtu wu ne. Man ci kër gi laa dëkk. Da ngaa wax ne laa tadxulu buyutan xayra buyutikum, xayra buyutikum nga waxoon. Waaye man nag kër gi suma bos, ci néeg bi laa dëkk. Néeg bi ma dëkk nag, kër gi ma dëkk, ndax néeg bi waxtu wu ne may koŋ. Yàlla ne ah, koŋ gi de danaa la indil ñetti taayim yoo xam ne dëkk fi ñàkk fi dëkk ñoo xem. Bul dugg mukk ci ñetti waxtu yooyu lu may koŋ-koŋal dana am, ndax waxtu la yoo xam ne awra daf caa faral di feeñ. Loo dëkk-dëkk ci kër gi koŋ-koŋalal ci ñetti waxtu yooyu. Loolu la ñuy bëgg a jàng si ak leneen lu desaat lu mu ciy njàmbaasaat lu mu andiwutoon ca aaya bële. Yaa ayyuhal lazina amanu, ee yéen jullit, liyastazinkum, nay diisoo, alladina gaa yi nga xam ne malakat moom na aymaanukum seen ak ndeyjoor, seen jaam yi ne ñuy koŋ-koŋal ba la ñoo dugg ci yéen. Walladina ak xale yi nga xam ne lam yabluxu jotuñ alxuluma gént, ak xale yi ma jógu minkum bokk ci doomi jullit ñi, nañuy koŋ-koŋal. Sa mbindaan bi nga am, am na ñetti taay. Sa doom ji ci kër gi am na ñetti taay. Dëgg-dëgg bala ko dugg ci néeg bi na koŋ-koŋal salaasa maraati, ñetti yoon ci bis bu ne. Min qabli salaatil fajri, ma nga tàmbali nag di badal salaasa marratin yi. Min qabli salaatil fajri, njëkk bala ñoo julli fajar. Loo dëkk-dëkk ci kër gi néeg boobu bala nga caa dugg am na ku ca fanaanoon, xamoo nu mu fanaanee, koŋ-koŋalal. Min qabli salaatil fajri, bala ñoo julli fajar. Boo bëggee dugg ci am néeg, mën naa am waaje sumeeku na, koŋ-koŋalal loo dëkk-dëkk ci kër gi. Ak wa ak xiina waxtu wa nga xam ne tadaxuuna yéen a ngi tëral ziyaabakum seeni malaan mina zahirati, laala loo xam ne digg njolloor la, digg bëccëg ni daf dee noppal tàngaay wi, nga wàññi sa yére yu mag yi, mën naa xam sax nga xoyof lu ba xoyof loolu xoyof tëdd di noppal, awra mën naa génn ci waxtu woowu, ku ne ñu xaar dugg te koŋ-koŋalu xay xam. Wa hiina tadaxuuna, saa yu ngeen tëral siyaabakum seen yére, mooy su ngeen wàccee wàññee seen yére yi ngeen summeeku mina zahirati ci waxtu digg bëccëg, kuy dugg ci kër gi lu mu fi dëkk-dëkk na koŋ-koŋal. Bële maa waxoon kër ak jàmbur, tey nag maa ngi wax yow mi dëkk ci kër gi, yow laay wax. Loolu la ñaari aaya yi wuute. Wa min baadi salaatil xisaa'i, ak gannaaw julli gexe. Suñ xasee ba julli gexe, waa ji dugg néegam fatu, boo fa bëggee a dugg, ndax sumeeku na, xóorul la xam nga, koŋ-koŋalal kon. Ñett yii de salaasa marratin, ñetti yoon la yoo xam ne bi mu xam ne salaatil fajiri, bala ñoo julli fajar, bala nga dugg koŋ-koŋalal. Wa hiina tad'uuna thiyaabakum mina zahira, digg njolloor, bala nga dugg koŋ-koŋalal. Wa min ba'di salaatil isaa'i, gannaaw bi nga jullee gexe, bala nga dugg ci néegam jàmbur koŋ-koŋalal. Lu tax ma koŋ-koŋal loola ci ñetti yoon yi salaasa marratin yi? Ndax li ko waral de salaasu xawraatin, ñetti waxtu la yu awra di feeñ, ñetti tay mi awra la. Lëkkum ñi xale bari ngeen lu ngeen ci sumeeku sol ci lu xoyof.
Moo tax ma tuddee waxtu yooyu salaasu xawraatin, di ñetti waxtuy awra lëkkum ñeexal leen. Su waxtu yooyu paasee, yow mi dëkk ci néeg bi, lay sa nekkatul aleykum di leen war yéen kilifa yi, wala alayhim du caage nag seen jaam ya, mooy ay malakat aymaanukum ak lazina lam yabluqu hulluma. Du leen bàkkaar waratul yow kilifa gi ak sa njaboot. Junaahun benn bàkkaar ba'dahunna gannaaw waxtu yii ñuy ñett. Tawaafuuna ngeen di wërante aleykum ci yéen, ba'dukum leen ci yéen, ala ba'din ci ñenn ñi. Kii jógee néegab kii dem ci néegab kële, kële jógee ci néegab kee dem ci néegab kee, ci yeneen waxtu yu wuute waxtu yi mu ñàkk koŋ-koŋal, bàkkaar du am. Moo taxoon waaja waxoon naa la ne dafa waxoon ne moom yaay su ma néeg yaay sax su ma fay dugg koŋ-koŋal, yonent ne ko waaw. Mu ne ko su ma néeg yaay sax maay mbindaanam bi. Mu ne ko ndax nga ko bëgg a gis fekk mu so def yaramu neen? Mu ne ko déedéet. Mu ne ko kon koŋ-koŋal rek nga moom nga war a def bala ngaa dugg. Kon laysa déet duy nekk aleykum ci yéen wala alayhim du caageen ak ñoom junaahun bàkkaar ba'dahunna gannaaw waxtu yooyu de. Tawaafuuna aleykum ngeen di wërante de, ba'dukum ala ba'din lenn ci yéen di dem ci ñenn ñi, ñenn ñi dem ci dugg néeg jàmbur, kii dugg néeg kii, kii dugg néeg keneen. Su ñetti taayum yooyu passé, dugg ko ngeen di dugg ñàkk koŋ-koŋal yéen ñi dëkk ci kër gi xaayu. Kasaalika naka noonu yubayyinu noonu lay béralee allahu Yàlla lakum ñeexal leen al ayati kéemaani, wallahu Yàlla mi def lool alimun xamaakun la, hakimun aji xereñ la de. Wa isa balaxa saay bu jotee al atfaalu xale yi minkum ci yéen alxuluma gént. Damaa waxoon ne xale bi matagul mukallaf, moom nga xam ne macoogut waaye xàmmee na awra na koŋ-koŋal, waaye xale bi saay bu demee ba maco. Démb bi ñuy wax ne, démb ba aaya ba lay wàcc ñuy wax ne moom xale la xamagul awra, bum koŋ-koŋal, xamagul awra. Awi tifli ladina lam yazharu ala awrati nisaa yi bañ koy wax boobu daf doon xale. Bi ñuy wax ne moom waa ji ñetti taayim yi lañ koy tëral, fekk li ko waral mooy amagut, xamagul awra, lam yabluqul huluma, xàggagut ci majo. Su demee ba àgg ci majo, fal yastazinu nañ diisoo, kama stazana comme nam diisoo hee alladina ñaa ñi nga xam ne min qablihim jiitu nañ leen. Waaw, dama waxoon ne jaam bi sa mbindaan bi balaa dugg na koŋ-koŋal, ndax li muy dugg ka génn di fompaka defaraka dugg yee bëri. Balaa dugg ñetti waxtu yii na koŋ-koŋal. Xale bi nga xam ne nii matagut majoogut, ñetti waxtu yii na koŋ-koŋal. Su lii paasee néegam jàmbur ku ci dugg koŋ-koŋal. Fal yastazinu nañ diisoo, kama stazana comme nim diisoo hee nam loon diisoo hee alladina gaa yi nga xam ne min qablihim jiitu nañ leen. Kazalika naka nii yubayyinu lay béral allahu Yàlla lakum ñeexal leen al ayatihi kéemaanam yi, wallahu Yàlla alimun xamaakoon la, hakimun aji xereñ la. Wal qawaahidu ñi toog, waaw mooy màggat yi, mina nisaa yi laala loo xam ne ay jigéen lañ, ay jigéen ñi nga xam ne toog nañ ci baxi regal, jeexal nañ ci ëmb, jeexal nañ ci sëy, seen xel neexatul ci góor ak jigéen, góor jigéen ñooñ al lan mooy xawaahid? Mooy imraatun qaahidatun, jàmm bi de xawaahid. Waaye mina nisaa yi laala loo xam ne jigéen la toog ci làmb. Yàlla ne ma firi ko, damay indi ismu mawsul. Alladina mooy ña nga xam ne, allati mina nisaa yi laati mooy jigéen ña nga xam ne, laati ya nga xam ne laa yarjuuna seen tuhuñ nikaahan ab sëy, ñoom waxantee huñ ngoro, léegi jeexal nañ ci waxante ngoro, nobatuñ kenn, kenn nobatul leen ngir màggat yaa. Loo wax ci màggat yi? Fa laysa nekkul alayhinna di leen war junaahun bàkkaar an yadaxna suñ teggee suñ sippee siyaabahunna seeni malaan, kook su musóoru ay, waaye xayra mutabarrijaatin lu mooy nag ñiy dem di feeñal ay taar, ñuy feeñal bi zinatin ci taar.
Mu ne màggat mi mën naa ñàkk a musu, mën naa ñàkk a mëlfaku, mën naa ñàkk a musoo, maanaam ba musóoree mën naa ñàkk a muuru. Dafa waxoon jigéen ñi muuru, wal yadribna bi xumurihinna ala juyubihinna, loolu la waxoon. Jigéen ñi, wa qul lil muminaati yaxdudna min absaarihinna wa yaxfasna furujahunna wala yubdina zinatahunna illa ma zahara minha wal yadribna bi xumurihinna ala juyubihinna. Dafa waxoon ne jigéen na damu bëtam comme na ko waxee góor, ndax mu mën a sàmm. Mu ne bu mu feeñal taar lu ma yëg li dagan, mu tegoon ca ne na muuru. Muuru góob moom lay wax ne maa ngi koy xoyofal naa ko, xoyofal naa ko ci kan? Ci xawaaxilu mi ne nisaa yi, jigéen ju màggat. Lu tax? Allaati mooy ñi nga xam ne laa yarjuuna nikaahan, nekkatuñ di waxante wàllu sëy. Ñoom xàgg nañ ci xat yoo xam ne kenn xemee matu leen, xeme matuñ kenn ngir màggat yaa. Kenn ñëwatu naan diw laay labat jabar, moom xelaatut a wax may leen ma diw, xoolatut keneen nobel, keneen xoolatut ko nobel. Comme Yàlla mu ne fiira taxoon ma ne muurul, kon muuree ko xaayi. Kon fa laysa alayhinna junaahun, fiire ko moo taxoon ma ne na muuru, léegi xàgg na fu ko kenn xoolatut kenn. Fa laysa alayhinna junaahun, kon xaayatut mu muuree. An yadaxna suñ sippee, mooy suñ teggee siyaabahunna seeni yére, mooy su ñàkkee xam muuru seeni kaala. Xayra mutabarrijaat, waaye waxuma ñuy def tabarruj de, di taar taarlu, di ziinatin, di feeñal taar. Wa an yastaxfifna, waaye kaay sax soo ko xoyofalee am na koo xam ne mën na faa jógee def lu duggaat ci biir mbedd mi, tàmbali xaat di tusngalu xaatak toccal mi koog di noosa, di ndaw ndaw lu yaa. Waaw, wax ko ne ko su ñàkkoon a muureeku moo gënoon. Ne leen muuru gaxatuñ ko ko, waaye wa an yastaxfifna, su fekkee fegu na de, xayrun moo gën lahunna ñeexal leen. Wallahu Yàlla ci boppam samihun déggaa kon la, alimun aji xam la. Sadaqallaahu al-aziim. Ki leen doon defal waxtaan seen xarit la, seen mbokk al imam Hafiz Ousseynou Bey. Assalaamu aleykum wa rahmatullah wa barakaatu.